Bi laa jëm. Ceddo bi, ñu bëri ci opposition bi jàpp ni erreur la ñu indi Yacine Fall di ko def ministre, dénk ko justice, ndax day mel ni daal liberté ngeen bëgg a xañ nit ñi, démocratie bi ngeen bëgg a nëtëxal. Leneen tamit lu ñu ci yokk mooy da ngeen nar a def ab ludo, maanaam génn jàpp yéen moom foofu la ñu dugal Yacine Fall.
Ah, léegi.
Waay.
Loolu Sëriñ Abdourahmane Kébé, benn internaute commentaire sama benn publication dane: "Si tu veux savoir si le volume est bon, regarde juste la réaction des Kounouna." Ça veut tout dire. Soxna si, lu mel nii ku ko def ci dëkk nëga ni dalaa waroon a fekk ngay raser les murs. Njuumte li lenn opposition bi def, que ça soit Bougane Gueye, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias, keneen ak keneen ak keneen, mooy dem allié wu ak APR. Xam nga ñoom dualité bi Sonko defoon ak Macky Sall, ñoom ñoo ko waroon a dagg, def ko triangulaire wala ñu def ko sax même benn carré ñi nekk ci wala nii. Mais au lieu ñu def loolu, mooy ñoom même bu dee dañoo am ci ñu bëri sax ñoom dañoo mujjoon ànd ji bi Sonko ak Macky Sall di nekk sax, ku mel ni Thierno Alassane Sall mi ngi ko doon jéem a def triangle wala yooyu. Ñenn ñi ñëwoon bootu ci Sonko, fekk mu nekk dëgg nag, wax dëgg Yàlla, parce que loolu moo fi nekkoon, ñoom ñaar la, Sonko moo imposé wu. Mais bi Macky Sall demee, ñoom dañoo dem fare ji fële. Li ci gën a bon mooy yow li Sonko doon ŋàññi ci Macky Sall, maanaam waa Pastef di ko ŋàññ ci Macky Sall, loolu la Taas doon ŋàññ, loolu la Bougane doon ŋàññi, loolu la ñee doon ŋàññi ci kële. Léegi mu daanu, ngeen dem ànd jeeg moom. Suñ waxee nga jóg kaasal yiñ doon ŋàññi yépp, xaalis bi yenn nit ñi am ak affaire yi nga xam ne ñu ngi def liberté nit ñi ñu salfaañe ak yu demee noonu yépp ñu ngi ko doon wax. Tey ñu daal dem faree fee, ñoom ñoo continuer la même dualité. Ku ciy perte, ñoom ñoo njëkk a perte. Tey boo taxawoon tey di observer wala ni état bi di toppe ngay observer, fekk nit ñi ñu ngi leen di teg ci yoon, nga ne xaalisu réew mi dafa war a génn comme ni ko ñenn ñi doon defee wala nangam nag. Bu ñu demee nag ba ñuy tàmbalee juum wala yooyu, nga taxaw jàkkaarloog ñoom. Kon damay wax ne képp koo xam ne comme koo xam ne da ngaa pare ne da ngay saaga, saaga nit du dëgg du yoon, fenal nit du dëgg du yoon. Def naka su noonu du dëgg yoon. Wax ku mel noonu, boo tiitee da ngaa war a tiit, boo tiitul da ngaa war a tiit. Ndax wax dëgg Yàlla, ñiñ fi tegal dañoo bëgg ñuy dal di traquer sàcc yi. Ab sàcc daa war a tiit, bu tiitee daa war a tiit, bu tiitul daa war a tiit. Kon na tiit. Reykatu nit bu tiitee daa war a tiit, bu tiitul daa war a tiit. Jamono bii na tiit. Léegi nag li taxoon nag ñoom ñu dem ba mujj gi waroon a dès le début bi affaire yi taxawee ñuy observer tiit, xam ne borom jub jubal jubbanti ñëw na, incorruptible ñëw na, kii ñëw na, kii ñëw, ñu dem ba mu yàgg jàpp confiance, commencé sax passer à la vitesse supérieure, naan li ngeen fi gisoo nag comme benn nit am ci ñoo xam ne ku mel ni moo laa di wax, koo xam ne taxaw na ne dama doon fen, maanaam nee na la ci jamonoy Sonko ba ñuy jàpp Sonko ñu ne daa crise, loolu dama doon fen, maa ko déyoo docteur yi wala maa ko def ak lii waa maam nangu na da doon fen booba. Ñëwaat jamono bi daal ne waaye léegi laay wax dëgg, te pourtant nee na la doon fen. Léegi yow nga jàpp ne yow comme ci opposition nga nekk rek, nga daal ne naa publier lu naqari Sonko neex ma, fekk yow sa bopp ngay wàññiwaat. Parce que koo xam ne fiable, waxoon na la dama doon fen, nee na la dama doon manipuler, léegi nga ñëw gëm loolu. Léegi bu ñu ñëwee tey taxaw teg justice dafa war a traquer sàcc wala warut a traquer sàcc? Dafa war a traquer fenkat wala traquer warut a traquer fenkat? Détournement de deniers publics, ku ko def dañ la war a traquer wala waruñ la traquer? Waaye léegi nga ñëw topp ay nit, ñu teg ay toppee ay nit ñu am supposé nangam nangam fa ñuy war a jaar ak nit. Nañ ma wax ne kii dañoo salfaañe àqam. Su boobaa Yàlla xam na ne buñ koy manifester, damay toog fii ànd ak ñoom manifester ko, wala fuñ ma woo bu waa buñ koy wër ma dem taxaw, parce que man loolu laa doon xeex. Te Sonko loolu la doon xeex. Waaye fi mu toll nii le volume est bon. Ku mel ni Ousmane Diagne nag, xam nga politiciens yi dañoo am un bon dos. Dafa am ñoo xam ne ñi ngi seen carrière di ko def nu am solo. Boo duggee ci politique dañ lay saaga, dañ lay xas. Mën nañ laa giiñ loo defut, mën nañ laa nangam nangam, mën nañoo gars yi ñaata lañ doon risqué? 20 ans de prison la Sonko doon risqué de. Ci liñ leen doon toppee.
Oui.
Sàcc téléphone lañ ko jàppe. Téléphone boobu, sàcc gi sax dañ ko boole ci chef d'accusation yi. Loolu justice la. Xam nga kuy dem bay def loolu, yow defatoo justice. Waa léegi risque boobu ñooñu ñëpp naroon koo jël daane, waaye garaawul, bu ma ci dee garaawul. Léegi ñooñu ñëw teg fii, jël pouvoir bi. Président Diomaye ñu fal ko. Fan la nekkoon ci moom? Ban parti la bokk? Pastef. Pastef gi mu doon xeexal moo tax ñu jàpp ko, yokk dossier am. Chef d'inculpation am la ñu jàppee Ousmane Sonko ne day sàcc téléphone, ñu boole ko ne ko yow sax, yow mi nekkoon entre les quatre murs sax, yow da ngaa sàcc téléphone. Ba tax ñu téye ko ci loolu, risque boobu yëpp mu jël ko. Léegi Sonko war a tànn ci ñooñu, tànn juróom-ñett ba mu yàgg, tànn ci kenn ni kii la, parce que xam naa lii ak lii ak lii. Léegi kooku ñëw di doxal, ñoom ci seen xel di nax seen bopp, ñoom opposition bi. Def ci seen bopp ne waaw, comme daal ñun dañoo ñàkk ngor. Ñun dañoo ñàkk ngor, suñu nit jàppale woon ba ñu toog après pouvoir boobu, bu ma ko bëggee téye, bu ma bëggee téye pouvoir dëgg, mooy kooku damay rëq ndiggam, mooy man dama koy Mamadou Dia su ma dem Senghor. Xam nga dinaa la nettali leen, gis nga li may contre Macky Sall. Gis nga bi mu ñëwee, Idriss Seck def la mu def, def ay pion fu nekk mu tas ko fa. Macky Sall bi Abdoulaye Wade tàggoog Idriss Seck jël Macky Sall, Macky Sall ñëw campagnal ko ci élection 2007 yi. Def campagne ba ci sélection wu, est-ce que xam nga Alioune Mbaye Nder lañ naroon a jël musique am, man nga njiitu réew, yow sa bilan bi doy na ma campagne président Abdoulaye Wade nangam nangam. Ci la Pape Cheikh génne benn kii dajanteeg boobu la Thierno Mountaga Tall wàcc liggéey. Ci samedi boobu la Macky Sall jékki-jékki rek dégg wayu Pape Cheikh boobu bi ñuy sélectionné, mu texaw nee nañ jël bi assuré campagne bi, gañeel ko. Wade bëgg, législatif ñëw mu gañeel ko Wade. Gis nga mbégte moomu Wade bëgg ci Macky Sall, dem di siyaareb sëriñam ne ko kii de laa bëgg mu doon ma. Gis nga ña fa toog ci lañ commencé faucon yi di lobby pour tàqale Macky Sall ak Ablaye Wade, waaye bal ba tàkk na. Na góor moytu, ni ma ko Mamadou Diop sama xarit ba di waxe Kaolack, na góor moytu sëy ak aawoom mu satisfaire ko, kër gi neex, nga taxaw gërëm ko ba ñëpp dégg ko, Yàlla dégg ko, nga gisaat sa xel dem ci keneen wala lu mu mën a mel, même bu fekkee nga bëgg a toogaat yow di wax ne gërëmoo ko.
Gërëmoo ko aawo bi.
Maanaam gërëmoo, gërëmatoo ko. Di ko kii, Yàlla day bañ, parce que Yàlla nga amal affaire. Gis nga boo digaale, gis nga kóllëre boo ko digaaleeg nit, sàmm ko, lu mu la coûter jëlal. Gis nga Wàdd la mu mayoon Macky Sall ba pare ci bég taxaw wax ko, loolaa nekk ci xolam ba bég. Ci campagne ba nga dem ci wàll yu mel ni sëñ Saliou wax fa loolu. Ca la bal ba tàkke. Même après lu la mën a def, bul yaakaar ne mën na tinga ci kooku dara. Moo tax na nit ñi di moytoonte seen biir ak kóllëre. Moo tax liñ bëggoon a def, xam ne Jomaay as gor la. Moo tax ñu bëggoon mu goree di, parce que bu leen wóoroon ne ab jaam la, nii la ñuy def, croiser les bras, parce que dañuy naan affaire bi dana def liggéeyam.
Tôt ou tard.
Léegi nag tôt ou tard dana ko war, dana ko nangam. Léegi nag bi ñu demee ba xam ne ñaar yi mënuñ ci ñoom, buñ toogee rek duñ mës a tàqali ko wala nangam. Ci lañ commencé di def ay diversion, di wax lii pour tàqale leen. Loolu nag ndokk bi ko président Bassirou Diomaye xamee. Moo tax ñu mel ni ñun, chaque fois bu ñu toogee li ñuy gën a fàttali, parce que parti lañ bokk, te Sonko dafa gëmloo nit ñi ne projet la, du nit. Noonu mu mën a jëlee relais bi jox ko kee, def lu kenn xalaatul woon ci ñoom. Loolu Ousmane Sonko mënoon a toog xalaat xañ boppam, nga xam ne bu nee woon man rek la na ko Karim Wade defee. Est-ce que xam Karim Wade 2019 su sampoon Bara Gaye, Bara Gaye lan la ko président Diomaye yóbbu? Mënoo ne moo ko dàq jàng, mënoo ne moo ko gën a boo, mënoo ne. Pourtant yor na background bi te mën naa doxal. Waaw, bu ko bi ko Abdoulaye Wade tànnee, jël ko taftool ko ci boppam. Kee daa def le tout, moom mañ nga xam ne 19e place la jël, moom Karim Wade daa def le tout pour faxas ko ginnaaw bi. Parce que Wade boobu mi ngi doon assuré waat relève bi. Waaye bu delloo 2019, bu Karim Wade joxoñoon Bara Gaye, looy am?
Léegi Bara Gaye nekkoon président, def Karim Wade premier ministre. Mais ñëpp dañuy xam ne kii maanaam Bara Gaye kat gajare, waaye kii ko joxoñ, bu ñu àndee dañuy mën a doxal. Waaye léegi noo gis Khalifa Sall, est-ce que bu joxoñoon Moussa Tine wala mu joxoñ sax Idrissa Diallo, est-ce que Idrissa Seck dana ñëw jël deuxième? Dañuy waxtaan rek. Léegi la ñu tële ñoom, Ousmane Sonko def ko, war naa xam ne du ñoom. Moo tax képp kuy woo Diomaye ci mu tàqale ko Sonko wala nangam, Diomaye dooleem dooley jën ndox. Diomaye ak Sonko ci yem ñoom ñaar. Pastef mooy seen doole. Te waa Pastef seen nawle yi ñu ko àndaloon, xam nga parti boo xam ne dañoo teg huit coalition, tànn ci huit personnes. Kon xam nga huit yooyu ku ne mënoon naa nekk président. Guy Marius Sagna mënoon naa nekk président. El Malick Ndiaye mënoon naa nekk président. Boubacar Camara sax bokkoon na ci gis-gisu Sonko. Parce que même tànn bañul woon sax ba dem ba bu ñu demoon ba xañ Boubacar Camara, xañ ale yi ba nga xam ne waa APR doo nga fi des di comme di ay candidat, bu boobaa mu sañ a tànn kenn ci waa APR yooyu dem participer. Pour ma wax la rek, parce que projet la gëmoon, parce que daa jàppoon ne Macky Sall moom mooy hémorragie bi nga xam ne moom lañ war a dagg. Bu ñu ko daggee, après mën nañoo tëbaat weneen tëbin. C'est que waa ji moo dul ñoom te duñu moom. Moo tax li mbir mi di saf, maanaam li Pastef di saf, ñoom mënuñ koo xam, parce que yoruñu balluwaay bi ñuy nàmpe ñoom. Weenu goree di la ak tëgg li njaa weenu gor wi nga xam ne mooy pàcc gi di Pastef. Te Pastef ëmb lépp. Mooy détermination, mooy engagement. Loolu ku ko am ak lu la di nit ñi di jaaxal. Dafa am lu Souleymane Sir Diop wax keroog. Nee na gars yi moytu Sonko ak Jomaay. Moo tax keroog bi ma déggee, parce que am ñu booy yi commencé jóg mer naan Jomaay sax du Sonko, gisoo ma leen di takki ne naa leen léegi ana waa tim Jomaay du Sonko, Jomaay Sonko, Sonko Jomaay. Waxal hélas.
Mi ngi noonu, Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye en tout cas.